Khalifa Sall ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba. Tey nag mu ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba, seet si ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha, xalifa général kullu murit. Ginnaaw bi mu àndeek moom julli ji juma, daal di fay jóge dem fi nga xam ne mooy Daaru Minam, ziyaare ji sëriñ bi. Ba mu fa jógee, daal di ñëw fi nga xam ne mooy résidence Khadimou Rassoul, fekk fa ki nga xam ne mooy Cheikh Bass Abdou Khadre, porte-parole yoonu murit. Mu ñëw fa ànd ak moom waxtaan wu am solo, ànd ak ci délégation ku mel ne Mbaye Touré. Khalifa Sall ñu ràññee ko ci PS bu baax a baax, ñëwoon na teew ànd ak ci délégation bi. Mi ngi àndoon ak Madiop du maire Grand Yoff, daal di ànd ak délégation bu takk lool. Bu mu ñëwee nag ci kanamu Serigne Mountakha, sëñ bi kontaan na lool. Ginnaaw bi nga xamee ne bi ñu génnee Masalikul Jinaan, ay fan yu néew rek lañu ci teg, mu daal di génn fi nga xam ne mooy prison. Daal président bi nga xam ne mooy président Macky Sall daal di koy gracier, mu daal di génn. Mu daal di ñëw nag ci dëkk bu sell bii di Touba, ànd ak délégation bu takku ak Madiop mi nga xam ne moo doon meeru Grand Yoff. Ñëpp nag daal di ñëw ci dëkk bu sell bii di Touba, ànd ak ki nga xam ne mooy Khalifa Sall, gunge si ko ci kanamu Serigne Mountakha Bassirou.